Ndax nag dama laa woo téléphone, nangu woo maa déglu. Yow kenn du wax ak yow nga déglu ko. Sama doom nag maa ko jur, xam naa it sama liggéey. Man sage-femme laa, xam naa nu ñuy ëmbee, xam naa la ñuy yàqe ëmb. Te nee na ma yow yaa ko jox lu mu naan. Fii la déclenché woo ñëw sottee ko ci sama kër. Kon xam naa bu baax yow li nga def.
Ndeya, démb si guddi bi ma ñibbee suñu kër, sama yaay dama ko fekk muy souffrir te kenn waralu ko ku dul yow. Depuis boobu ba tey nangu woo ñu wax kan moo la ëmbal. Nga toog rek mettre ñu dans le doute, doo ñu wax kan moo la ëmbal.
Gis nga lu ma la yëgee yow Rama Niang, man bu ma fontoo. Waaw, sa doom la ñëw sa kër ëmbam yàq nga ne maa ko yàq.
Waaw.
Yow ngay sage-femme, xam ni yàqe, xam ni ñuy defaree, xam ni ñuy yàqe, nga ma koo ji.
Ji.
Waaye làmmiñ du lekk moroom te ñorul nag. Waaw, loolu laa bëgg nga xam ko.
Absa, bu ma wax loo musiba.
Ay waay.
Bu ma wax loo musiba.
Boo waxee musiba dégg musiba.
Doo def li ngay def ba pare ñëw taxaw naan ma lii wala lii. Sama doom magum jëmm la, du xale.
Fan la ëmb ba yàqoo?
Yow yaa ko jox lu mu naan fii ci sa kër.
Muy yéen, bu ma tuumaal.
Biiram metti, mu tiit ñëw ci man pour ma yóbbu ko hôpital.
Muy yéen.
Ëmbam yàqu.
Gis nga Rama Niang,
Te bi ma ko xoolee xam naa ne am na loo ko jox.
xam nga laa bëgg nga dimbali ma, may ma sama jàmm.
Yow daal da ngaa capable nii rek, yow yaa ngi seet sa digganteeg Yàlla.
Yaa ma gën a capable, yaa ma gën a capable. Yow mi wër dëkk bi yëpp naan sage-femme nga.
Yow yaa ngi xool sa digganteeg Yàlla. Yow sa digganteeg Yàlla yaa ngi koy seet, yow yaa ngi sóor yow dee. Xanaa xamu ne lu mu yàgg-yàgg di nga laloo sa loxo ndeyjoor bi.
Muy yéen.
Yow yaa ngi xalaat li yow.
Ah, léegi oustaz nga léegi.
Ah, yow xale ba nga rey, yow xam nga yow xale bi xam nga lan la la waroon a apporter yow.
Ay yow bu ma jiin rey doom man yi nday.
Yaa ko rey, yow la.
Yow yaa ngi nii, yow mi xam ni ñuy defee ni ñuy dindee.
Yow la.
Yow nga ci dëkk bi yëpp di sage-femme nga.
Bu baax.
Ah, te nekkoo ci ba loolu bale dong. Bale nga fa nekkee woon.
Waaw, jërëjëf. Merci.
Sang lii ja ak dëgg ànd ya.
Merci beaucoup.
Nga yàgg ba fene sage-femme bu mag.
Merci beaucoup.
Bàyyi leen li ngeen di def.
Merci.
May leen xale yi seen sens. Bàyyi leen li ngeen di seen diplôme yi ngir Yàlla. Rama Niang, yow yaa war a xool Yàlla ci li ngay def.
Xam nga lu ma lay yëgal.
Boo jógee naa ma sage-femme laa, xam naa lii, xam naa laa.
Di nga xam ba xam sage-femme laa wala duma sage-femme.
Lan mooy damaa leer
Su la wóoree muy sa jàmm yow. Te billaahi maa ngi dem waaye jàppal ni maa ngi ci sa kaw.
ah.
Yow su ma la bàyyi day yomb sax.
Yee, yow maa ngi lay xaar.
Te su ma la nee di nga xam ndax sage-femme la rek dina la leer.
Waaye yow demal nga ne ma balekat laa, nee ma balekat laa, nee ma balekat nga, balekat bu mag bi nga doon raxaskatu sangkatu bébé ya fa nekkee.
Yow dangaa capable waay. Yow raykatu nit bi nga doon. Waaye yaa bon waay. Vulgaire ba bëgg a dee.
Muy yéen yow itam.
Mën a jël sax frais hôpital yi mën ko fay parce que dafa metti.
Yow Melissa, sa yaay bu fayul frais hôpital yi, man ma fayal ko sama bopp.
Ndeya, loolu nga may wax, mais nga wax ñu au moins kan moo la ëmbal ñu mën a xam.
Ki ma ëmbal, loolu sa yoon nekku ci, yaag sa yaay. Loolu sama secret bopp la. Lan moo ci seen yoon?
Secret dafa am sama diggante ak yow kon Ndeya.
Waaw.
Xanaa tey la loolu moonte de ba nga ëmbee sama diggante ak yow amul woon secret de. Maa la ci doon jox solution ba tey nga agsi fi nga agsi nii. Mais yow Ndeya changé nga de.
Sama changement dëgg, balaa ngeen koy xam, man ma jóge fi ma nekk ba ñëwaat ci kër gi. Bu boobaa laa la wax, di ngeen xam kan mooy Ndeya.
Yow yaay taaw, yow laa njëkk a gis ci doom, mais dama bëgg ngay jël say responsabilité. Magum jëmm nga, dootoo xale. Sa goro bi ñëw na fi wax ñu lu ñu neex mag sa yaay. Moom yebuñu de, mais yow yaa ñu ma yeb. Yow lan mooy sa problème? Kii war nañoo xas, ah war na ñëw ci kër gi di wax lu ko neex, yow nga teg ko fan? Ah xoolal, man duma sa moroom, sa baay laa. Dégg nga li ma la wax? Waaye yow sa jabar ju ñàkk fayda, sa jabar ju bon ji, ah sa jabar ju kenn xamul lu muy sëy, nga bëgg ñëw fi di ma amer yàgg sa goro. Te sa goro man maa ko dese. Ah loolu na nga ko faj léegi léegi, wala man ak yow dinañ ñu dégg. Du dégg li ma la wax?
Bino, ma chérie, yow xam nga depuis keroog bi nga jógee bureau ba léegi, je n'arrive plus à dormir. Wuyu ma, jéggal ma rek.
Eh, Teggi sa loxo s'il te plaît, dama la ko ñaan, teggi sa loxo. Dafa mel ni doo dégg. Man li ma la doon wax, wax naa la ko ca bureau ba, te yaakaaroon naa ni li ma la wax duggoon na ci sa bopp, kon waroo woon ñëwaat fii sax di wax. Nee naa la man ak yow mënatul nekk. Jeex na, jeex na. Nit ki tamit dangay gëm Yàlla tamit. Aha.
Papa, yow laa daan dégg nga naan bukki bu dabee waxambaane ci doxin wala.
Dëgg la.
Sama yaay jabar bu ñëwee ci kër gi di leen tàkkalaase, c'est parce que ni ngeen teewee doomam noonu ngeen ko warul teewee. Gis nga suma jabar, suma jabar la, mais seen nawle la. Te yow papa dangaa yor soxna muy suma yaay, kon war ngaa xam naka la ñu war a mën a teewee jigéen. Et puis da nga yore doom bu jigéen di ko maye mu war a dem sëyi feneen. Ni ngeen di traité suma jabar du ngeen mës a nangu ñu traité ko seen doom feneen. Da ngeen téye doomu jàmbur ci kër gi di ko maltraité, di ko def lu leen neex. Ma nekk ci kër gi di ko muñ te mënu ma si dara parce que suma ay wajur ngeen. Mais suma jabar ni ngeen ko téewee baaxul, qu'on se dise la vérité. Voilà.
Yow xam nga mënuma tëb tëb rek bàyyi la, ndax dafa amoon espoir bëri ci yow. Dama xuloo sax sama jabar ndax yow.
Kama la ko sant man santuma la ko woon de, yaakaar naa mosuma la xam ne la xulool ak sa jabar, waaye bu fekkee sama faute la woon delluwaatal ci moom, ndax man ak yow moom dootul nekk. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat, gis naa keneen te kooku laa bëgg, te li ci gën a neex mooy daf may takk te damay sëyi.
Yow da nga dofal la moom dal.
Dof.
Yow ak li ma def ci yow yëpp.
Léegi ba ci lan? Ba ci awma droit vivre sama vie man. Dama ne la li ma lay wax, wax naa la ko, wax ju bari ji xolal mënuma ko. Fii bu fi teget sa tànk.
Danga may dàq fi.
Mais bien sûr, loo fi defati?
Mais xanaa da nga fàtte ne kii mën naa ko jënd.
Mais boo ko jëndee nag turu kan a ci nekk? Wala sa tur léegi moo ci nekk wala? Appartement bii Njaay la sant. Balaa wax ji nag di gudd muy gën a ñaaw nga jóg dem sa yoon, parce que man nobatuma la.
Da ngay wax loolu ni ngay wax ak man léegi yow.
Papa, gis nga ni may waxee ak yow du ay affaire de papa wala doom, damay wax ak yow en tant que góor ak góor.
Ah bon?
Waaye.
Ah, tu oses dire di ma wax en tant que góor ak góor? Yow doo góor. Non si boo doon góor da ngay takk jabar yóbbu ko sa kër. Kër gi man maa wax ñaata. Sa kër.
Ma ni yow yaa wax ñaata, waaye tey papa waxtaan dafa jot. Xam nga moo tax waxtaan jot? Wax ba mu jooyee dañ koo laaj lu tax mu jooy, mun dañ maa wax te jotuma. Mu dellu jooyaat ñu laaj ko wax lan ngay jooy, mun dañ maa waxee foo xam ne
Mën nga téye sa baaraam bi may joxoñ yow.
D'accord, yooyu yëpp mën naa ko téye, waaye damaa bëgg nga xam benn affaire. Gis nga kër gi.
Kër gi.
Kër gi fii suma kër la, parce que fii man maa fi taxaw. Damaa takk jabar yóbbul ko suma ndey ak suma baay. Mënoon naa def comme suma ay morom.
Mënoon nga ko def nag.
Du ma ko def.
La moo tax doo ko def?
Xam la moo tax du ma ko def? Parce que suma yaay ak suma papa bëgg naa leen.
Waaw, bëgg naa la. Kon da ngay woy si suñu waaw. Eh, sa jabar baaxul. Yow boo doon góor da ngay am sa kër bopp nga yóbbu fa sa jabar.
Wuy ma jégal ma rek.
Non, mun ma la jégal. Sama xol mooy wax te sama xol xoolatu la sax. Demal waay s'il te plaît, bu ko moom gën a ñaaw nee naa la. Yi ngay xool bàyyi ko te nga dem.
Yaa man lii dafa bokk si man léegi.
Léegi bu bokkee ci yow nag lu ci sama yoon man. Ah xalaas. Yii de keneen na ko moom.
Wuy ma. Waaye xoolal lu topp sa xol.
Xoolal Habib.
Dimbali ma rek.
Habib, xam nga sànq ba tey maa ngi négocier di wax ndànk pour bañ mu ñaaw.
Léegi Habib nga may wax.
Mais yow kon yow gëmoo ne yow ay chocolat ay fraises yooyu yëpp jeex na ak ay miel. Dama ne nga jóg dem. Defal nii bu ma indil benn problème. Te nag xoolal bul ma jooy de, taluma ay jooyu mag. Waaw. Mais defal ni ma la. Te maa yuuxu kon nit ñi ñëw.
Non, bul yuuxu.
Waa léegi doo jóg kon nga dem.
Yoo xam nga ni lii c'est de l'amour.
L'amour. Xaar. Habib jugal waay yow tamit s'il te plaît. Mag du fo.
Da nga yaakaar damay fo.
Mais jugal jugal. Yow nag da nga dëgër bopp de. Jugal nga génn sama kër.
Te fii bul fi ñëwati parce que damay sëy. Yaa ngi dégg? Bientôt ma dégg madame. Kon nag jógal, bul ma yàqal. Wala yow léegi dangaa soxor wala dañ laa yónni ci man? Aha. Defal ni man. Ñaa boo ko saxee garab di nga dem.
Defuma loolu, dama jël suma jabar andi ko ci suma wetu yaay pour mu tarabu yi suma yaay ni muy sëyee ak suma papa moom ma sëyee la loolu. Mais yéen defoo leen loolu, da ngeen jël suma jabar bu ko def mbaam xuux, du ma ko nangu.
Eh, est-ce que sa jabar nangu na ku ko yilif?
Nangu na ko, bu ko nangul woon du ñëw fii ci.
Kan moo la wax loolu?
Man maa Fekke naa ko papa, fekke naa ko.
Yow da nga ko fekke yow.
C'est que yow xam nga nanguwul comprendre lii xew ci kër gi ñu di ko def te nanguwuloo koo déglu. Loolu laa lay dégtal pour nga dégg ko, parce que tu dois l'entendre, da nga ko war a dégg. Papa, yow yaa ñu bokk jaboote. Suma jabar sa doom la, waroo nangu ñu koy maltraité et que suma yaay dafay maltraité suma jabar. C'est ça la vérité. Dootuma ko nangu. Yaayam bu ñëwee fii déconné, c'est parce que dafa war a déconné. Sama yaay ni mu def jabar doomam waru ko ko def.
Dama ne loolu bu mu amati, sa yaay moo nekk ci dëgg, parce que bu ko respecté wul ma dàq ko si biti sax ak yàgg moom. Yéen ñëpp.
Waaw, suma jabar du génn kër gi.
La mooy loolu?
Xam na moo tax du fi génn fii? Man je suis l'aîné de la famille.
Ah bon?
Suma kër papa la.
Ok.
Je vais faire ce que je veux avec.
Ok.
Voilà.
Waaw, baax na, demal, loolu laa doon doy. Dégage. Waaye yow ñàkk fayda, yàpp jigéen bu lay jiital di saaga sa yaay di ko xas yow mer. Oui, mais kii léegi mi ngi may wan ne xale bu góor la ah.